Ñooñ dañ leen a war a jàppale, dañ leen a war a sali, parce que Sénégal fi mu toll nii, ñu mel noonu lañ soxla. Jëli ji mu set wecc nga indil ñu, créer des emplois. Fii nga xam ne moom moo nekk ci Nguéniène, man ba ma fa demee, période de saison day employé 200 à 180 femmes, hommes et femmes, ñuy liggéey ci biir tool bi. Mu am fa 10 hectares de serre, moom rek moo ko am en Afrique de l'Ouest. Kooku tey autosuffisance alimentaire, dañu waroon a woo ku mel ni Gorgui Sy Dieng, alors jël ko en exemple, décorer ko, wax ko ne ko lan lañ la mën a jàppale. Mu jëli ay Américains, ñu dem ba Mboro, mu jël fa 200 jeunes, former leen ci agropastoral. Kon ku mel noonu waroon na mérito leneen lu ñu taxaw naan dafa am link ak Amadou Sall wala yooyu, c'est faux. Gorgui Sy Dieng, man xam naa xaalisam lu bëri lu mu ci teg. Te zone boobu benn italien bi, benn entreprise italien boo xam day def agropast business ma nga fa, ak Cimaf boobu nga xam ne moo nekk Pout. Toolu Gorgui Sy Dieng nekk ci digg bi, ay hectares mu balisé ko. Kii bi, ne serait-ce que pour mu préparer terrain bi rek, ñàkk na ci 1 milliard 436 mille millions 200 francs CFA, ndax ay hangar yu mu fa def ak matériel boobu. Kii ne damay indi mbay, gérer sama réew, bay la rëkk bi. Utul ay utul wooyu, gisuñu ko ci mbumbaay, gisuñu ko ci xumbaay, gisuñu ko ci ay xawaare, kenn gisu ko ci dara. Ku ko xam, hôpital bu ñàkk kii. Xoolal fii ci Kébémer, hôpital ba 2 milliards la fa dugal en de francs CFA. Kon ku mel noonu waruñu taxaw. Dëgg la, dañuy jàpp sàcc, man ci laa bokk. Mais Gorgui Sy Dieng, seen coloration yi bokk ci, te taxe yi mu amoon pour defar ci tool ba, matériel ba fa nekk moo war a jëndoo ko. Bañ ko bëggee dindil exonération de taxe, Gorgui Sy Dieng dafa bañ ne du ma kenn du ma exonéré ay taxe douane, damay fay lépp ba mu mat. Kon ku mel noonu vraiment waruñu toog ci yenn plateau yi. Ñu xaw ma dañ leen fay, xaw ma fay ñu leen, pour uniquement ñu yàq deram, ça ne passe pas. Suñu yoon na nekkul ci Amadou Sall wala doomu Macky Sall. Suñu yoon nekkul ci. Bu dee dañ ko am lu ñu koy topp, nañu topp Amadou Sall te gor soosu ñu bàyyi ko. Star de basket nag bu nekk, kenn du ko utal ay xaritam. Toll noonu turam da ko nit la boo xam ne il est populaire.
D'accord, xam naa ne oui, Précision ci c'est important.
c'est ça.
Wala ñu bàyyi la nga tàggatoo le mot de la fin, nga boole ko ak li nga xamante ni actuel. Non mais jàpp ci actuel, parce que xam nga ne yow les questions quand même yi nga xamante ni waaw, maa la ko ñaan tey sama ko du jàmm la ràcc. Question yi nga xamante ni dafa jëm ci wàllu justice, xam nga ni yow laa koy laaj tam nag, génn ci li nga ne mu ñeel mbër bi di Lac de Guiers 2. Moom nag dañ ko tuumal wàllub escroquerie. Tey mu janoo ak ki nga xamante ni moom moo di le juge d'instruction du deuxième cabinet bi nga xamante ni moom la ñu jox dossier bi, mu inculpé ko et placé sous mandat de dépôt pour association de malfaiteurs et escroquerie. Il séjourne à la prison de Rebeuss. Ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ko porté plainte, tomb nañ, toll nañ ci 17. Li ñu koy sàkku ci moom nag moo di mu fay leen lu toll ci une cinquantaine de millions de francs CFA. Pour rappel nag, ni ki démb ci jeudi bi la ko élément yu nekk foofee ca commissariat central bu Guédiawaye tegoon loxo, mu amoon ab retour de parquet.
Mais tout à fait normal. Moom mënuñu woon xaar ci moom que mu ñu placé ko sous contrôle judiciaire wala ñu may ko LP, mënul nekk, parce que déjà dafa nekk koo xam ne dañ ko convoqué, mu daal di daw. Ce qui veut dire il était activement recherché pendant ay weer yi nga xam ne moom lañ génn. Kon ku mel noonu mënuñu ko placé sous, mënuñu woon xaar askan. Peut-être ku xam yoon du xaar ñu placé ko sous contrôle judiciaire wala ci li nga xamante ne moom mooy may ko LP, parce que tamit abus de confiance lañ koy toppee ak escroquerie, parce que boo demee bay dig nit ñi ay passeport faux, usage de faux la, pour nu mu tuddati, jox leen yoon, ñu jox la xaalis ba pare, nga dajale xaalis boobu ne ko tuñaax ba pare furaas réer. Kon nit kooku te du benn plainte, du ñaar, du ñett, ñu ngi wax ci 20 ak yu teg plainte yoo xam ne moom lañ ko teg. Kon forcément biñ ko arrêté, alors ku xam yoon, moi personnellement je m'attendais à ce qu'il soit déféré, parce que amul possibilité tey mu am li nga xamante ne mooy contrôle judiciaire. Contrôle judiciaire da nga koy may koo xamante ne wóolu nga ko, xam nga fi mu dëkk, te nu mu tëddati, am na fu muy liggéeyee, mun nga am foo ko dem jëli ji. Mais que moom déjà bi mu jotee plainte yi rek dafa réer, dafa daw. Moom dañ ko doon rechercher activement ba ne ko nit teg ko loxo. Kon kooku buñ ko jàppee, le temps muy xaar li nga xamante ne mooy jugement, forcément instruction lañ koy yóbbu, day dem toog, enquête bi daal di wëy. Bu enquête bi wëyee ba nga xamante ne juge d'instruction tëj na enquête bi, boo bàyyee la koy renvoyer, ñu jox ko benn juge boo xamante ne après dinañ ko juger.
Yëf yi moom du yëf du lu ndaw.
Ah, du lu ndaw, on parle de cinquantaine de millions, du lu ndaw. Boo dajalee ay nit na leen tey mun nga leen utal passeport ñu Bu fekkoon ne Mais xam nga
dafa fay xaalis bi nag. dafa fay xaalis bi.
fay kañ génn.
Waaw, bu mu nekkee Non, c'est pas parce que ku fay génn, ah.
fay génn.
Parce que yow déjà bu nekkee ne yow da nga ma yoreel bor, dama laa yoreel bor bu ma la fayul, après ñu daal di koy waxtaanee, mun nañ dem sax ba nga xamante ne fu procureur nekk, procureur beeg avocat yi ñu waxtaanee ko, ñu ne la mun nga fay temps, après nga génn. Moom li mu def bokkul. Parce.
Parce que yow tey da nga wax ne nit ñi dama lay utal passeport, ñooñu jox la seen xaalis. Loolu abus de confiance dugg na, usage de faux dugg na.
Faux, usage de faux.
Comprendre nga, l'escroquerie doog di ñëw. D'habitude ay escroquerie mun nañ ko waxtaanee ci seen biir kër yu génn, mais yow moom loolu sax daf koo dépassé. Kon koo xamante ne dañ la convoqué, nga daw, pare woo pour fay, parce qu'il était dañoo financé, nu mu tëddati, police dafa dugal finance pour moom mu nu mu tëddati, ñu mun ko rechercher ba jàpp ko. Déjà finance dugg na ci activement recherché boobu ba nga xamante ne nu mu tëddati yóbbu nañ ko tribunal. Kon kooku mënu rëcc, noo def ñu defeere ko. Bu fayoon xaalis bi sax dañ koy juger, parce que ban statut la am ba naan nit mun naa la utal passeport? Ban statut la am? Ak tamit ñan ñoo am confiance ci moom ba di ko jox ay pa ah naa Passeport.
Dëgg la. Ak mooy kan? Nit ñi tamit dañoo bëgg lu yomb trop.
Non, sénégalais.
Dañu bëgg lu yomb.
Passeport, xamuñu ne doo fay dara pour nu mu tëddati, mun naa la utal visa, xamuñu ne visa doo fay dara nu mu tëddati. Ñi, je vois des personnes payer des 3 milliards, 4 milliards pour avoir des visas. Visa da ngay dem nga déposer, fay sa 90 000 francs, nga toog xaar. Buñ lay may nga jël, buñ la mayul nga jël. Boo amee invitation, dugalal invitation bi, parce que boo demee ci agence yi tamit invitation lañ lay utal.
Nga perte.
Kon boo fa amee mbokk, utal sa invitation.
Jeex na.
Papier yi la agence bi di laaj yëpp, yow say papier la, yaa ko am déjà. Pourquoi aller se casser la tête et donner 3, 4 et 4 milliards yooyu?
Tout le temps dañ koy dégg quand même ci célébrité yi.
Mais dafa bëri ca Voilà, ci célébrité yi.
Ci célébrité yi.
Artistes yi.
Il faut que des Sénégalais yi ñu yeewu.
Yeewu.
Côté sénégalais yi la, sénégalais yi, il faut que ñu yeewu et que déjà di nu mu tëdd di dépasser ay 3 millions wala 4 millions wala 7 millions, après ngay dem di fanaan ci mbedd mi, amul sens au fait, amul sens.
Escroquer.
Aujourd'hui, il faudrait qu'on mise, nous les Sénégalais, sur le Sénégal. Nañ miser sur le Sénégal.
Gëm seen bopp.
Nañ takk suñu nu mu tuddati, takk suñu sër, ñiy takk seen i tubéy, ñu gëm suñu bopp.
Doon dégg sax am ñu am ñu naan Dina ko jàppale pour mu fay, oui, 10 millions.
10 millions.
Mais Sadio Mané bu ko jàppalee woon sax mu fay, kooku mënul ñàkk condamnation par rapport nu mu tuddati à la hauteur de li nu mu tuddati acte bi nga xamante ne def na ko.
Acte bi.
Kon voilà, le cas Lac de Guiers moom, comme yoon mu ngi def liggéeyam, dañuy bàyyi rek yoon def liggéeyam. Keroog ca cëppaandaw ga, lu mu ci mën a génne rek ñu génne ko ci. Et aussi au dire aux Sénégalais au fait, c'est vrai que nous nu mu tuddati dañuy liggéey ci ay nombre de vues ak yooyu, parce que j'ai vu des gens aller dem jël yaayam muy jooy ci biir télé bi ak yeneen ak yeneen. Il faudrait que tamit ñun suñu liggéey, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci presse bi, ñu dugal ci humanisme au fait.
C'est pas intéressant, ça. Oui, vraiment.
Il faudrait que suñu liggéey ñu dugal ci pertinence. Il faudrait que suñu liggéey mu amal njëriñ askan wi. Parce que bu nekkee peut-être moom dafa siiw, mais bu nekkee ku ci nekk boo defee dara ñu dem gàddu sa yaay ñëw teg ko muy jooy, ban sens la amal les Sénégalais? Il faudrait que ñu commencer di wan Sénégalais li nga xamante ne moom moo leen amal sens, yëkkati niveau bi un tout petit peu des médias, parce que il est temps que ñu yëkkati niveau bi, parce que moi je trouve que c'est trop bas, c'est de la bassesse et c'est nu mu tëddee, c'est pas du lu rafet au fait. Dafa mel ni dëj yi am dëju célébrité yi nga dem di jël cercueil bi, pourquoi faire au fait? Il y a des choses, ça se fait pas. Lac de Guiers, ci luñ koy tuumal, c'est un escroc, dañ ko koy tuumal, du loo xam ne moom la def. Pour l'instant tuuma la. Tuuma gi nag moom biñ ko saytoo bañ xam ne peut-être liñ koy jiiñ moom moo ko def, gis nañ ne amuñu confiance ci moom pour placer ko sous contrôle judiciaire, placer nañ ko fa nga xam ne moom mooy Rëbës. Léegi dañuy toppani dossier bi rek. Ci man liggéey bi foofu la war a mën a nekk, toppani dossier bi ba keroog ñu xamante ne juge d'instruction clôturé na ko. Bu gisee ne nu mu tërati daf ko waree renvoyer pour ñu juger ko, buñ ko renvoyer ba ñu jugé ko, léegi lu ci mënti génn ñu daal di koy génne war, léegi lu ñu ci mën a wax ñu wax ko. Mais y a des trucs yoo xamante ne pour man c'est à bannir sur la presse sénégalaise au fait.
Di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Ah, juste di remercier Fatima Kidé, ah voilà, moom moo ma plaquel sama bopp bi.
Fatima, Suñu Fatima.
Waaw, suñu Fatima Kidé moom mooy visage bu bees bu Sénégal 7. Ñu gis ne moo ko débouché fële ca Walfadjri. Yéen léegi ay talent yu mag ngeen di débouché, waaye kenn du yéen Sénégal 7. Fatima Kidé de, ku ma waxoon ni dina génn Walf du ma ko gëm. Waaw, ndax dafa bokk ci visage yu star yu nga xamante ne moom mooy mooy Walfadjri.
Léegi suñu star, Suñu Fatima la.
Voilà, bokk na ci koo xam ne bu toogee plateau dafay captiver les téléspectateurs de par son de mu son intelligence et de par sa beauté. Dafa nekk nit koo xamante ne très pesé. Fatima Kidé, elle n'a pas beaucoup de problèmes, mais elle fait son travail de façon, elle a beaucoup d'éthique et de déontologie, de façon très intelligente. Voilà, c'est une personne boo xam ne c'est à suivre et j'espère que comme yéen dem ngeen déboucher ko pour ñi nga xam maanaam déboucher.
Débauché.
Dem ngeen débauché ko pour ñi nga xam ne mooy seen chers téléspectateurs yi. J'espère que ne le mardi dinañ ko xaar ci matinal Bu bee ci loo xam lu bees yu toj tojo yooyu nga xamante ne yéen a ngi koy waaj.
Inch'Allah, mu ñëw ñu def lu bees. Def ci dafa gaaw.
Franchement, xam naa ne doo leen ko rëccu et maa ngi koy ñaanal rek ne li nga xamante ne yan ngeen ko mu nekk lu oyof toll ci ay mbaggam, mu mun koo yëkkati.
Amiin yaa
Équipe bu Sénégal 7 yëpp tamit di leen ñaan ngeen jàppale ko mu nu mu tëddati, mu mun a jëmale chaîne bi tamit ci un point A yóbbu ko ci Point B.
Inch'Allah.
Di la remercier bu baax a baax. C'est un plaisir aujourd'hui, c'est la première fois ñu toog plateau.
Le plaisir est partagé.
Voilà, mais quand même il est pertinent quand même. Voilà, je pense que ne di nga ñëw jotaay justice. Dama am sama chaîne ba jotaay justice, di nga fa ñëw.
D'accord.
Comme ça nu mu tuddati.
Ñu pelloo.
Ñoo ñu pelloo, ndax yaa ngi naan ne def nga prison et que suma chaîne loolu moom mooy particularité am, ñi jaar prison yëpp dañuy waxtaanee seen vie carcérale et surtout aussi parler de la justice. Et j'espère que ce sera, voilà, benn plaisir nga dal ci sama plateau. Di la remercier, di remercier Aïcha Mané tamit ci moom tamit plaqué beeg yooyu yëpp jàpp na ci solo bi. Samba Fall, ñu tuddee ko moom tamit Mame Goor Fall, mu nga nekk fële ca Sandaga, moom tamit mu tibb ay tissus yu bëri jox ma ko ci tabaski bi. Ndax nit ñi loolu rek lañ am. Yàlla xam na ne ñun amuñu lu bëri, mais ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñooñu bëggal seen bopp, cëruma la penda, ñooñu bëggal seen bopp, du ñu teral. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje rek vendredi bi di ñëw, incha Allah rabbi. Di ñaanal mami ca voyage ba mu nekk, yàlla na la fa Yàlla def gën a defal jàmm, yaatal la, wéetal nga ñu torop. Di ñaan nga ñibbi si waat ak jàmm ak salaam, ndax nga mën a fekke lii, ndax plateau bi nag wéetoon na un tout petit peu, ndax nekkuloo fi ci tooñante yeeg ci kaf ci reetaan bi. Ce bouffée d'énergie ak sa joie de vivre, ça m'a vraiment trop manqué aujourd'hui. Et franchement, je te fais un grand big up et un gros bisou et je vous dis à très très bientôt, ba vendredi bi di ñëw.
Pourtant mu ngi seetaan de sànq ba tey, mu may message. Nee na yegg na ci jàmm. Donc voilà, Guèye, yow tamit am nañ mbégte lool tey partager ce plateau ak yow.
Waaw, di kontaan parce que yow sama jarbaat sama. Waaw, du ma fiy gëj parce que bëriwuma nag lu may dem ci plateau yi, parce que dama ko wàññi ba nga xamante ne pratiquement sans limite. Xaw ma sama gémmiñ gi dafa tàmm sans limite. Fële Kéwlu.
Fii Sénégal set la.
Fii Sénégal set la.
Fii la mburum bi di xoyom Xoyom.
Voilà. Kéwlu laa ëpp lu may nekk ci Babacar Touré, ma koy saluer de passage. Di nuyu sunu mbokk force de défense et de sécurité yi ak invalide yi. Di beral ngërëm nag le ministre des forces armées, général Birame Diop, suñu xarit, nit ku baax, ku humble, koo xam ne vraiment dañ ko fal, suñu xol sedd ñun ñëpp, muy sama waay ju baax, ma koy nuyu, di nuyu chef de cabinet, le colonel Arfan Sarr ak jabaram Mati Thiam. Di beral ngërëm tamit waa MVP, ndax wax dëgg Yàlla, barki démb sama soxna daa jum jël sama saaku dàll ya jaawale ko ak mbalit ma, sànni ko 15 paires de chaussures. Ba ko Moussa Seck yéegee ci saa si la yëkkati juróom benn paire dàll.
Def na lu ko war, grand Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Moussa, maa ngi lay nuyu, Moussa Seck MVP ak ñoom Dramé, colonel Cheikh Tidiane Mbodj.
Dramé.
Di leen nuyu, di beral ngërëm nag suñu waa cité Comico nga xam ne fa laa dëkk. Sonn nañu.
Comico laa dëkk, Comico si fan?
Comico Yëmbal.
Oui, sam papa foofu la dëkk.
Ah, man fa laa dëkk, série D.
Ci dee yi la sam papa.
Ah, ulay, yow sama doom nga de. Ulay
Sam papa Comico ci dee yi la dëkk.
Ah, sa baay laa de.
Ah, maa ngi nuyu waa Comico bu baax a baax ak jotaay ñoom sam papa. Mooy ancien comme mu ngi xam nga moom ancien Bat Para la.
Waaw.
Ah, ñoom waa Bat Para yi, ancien ñi retraité.
Maa nga ca biir.
Di waxtaan. Ah, yow kon da ngay toog.
Si ñoom PA.
Mala Mané mooy Waaw.
Mala Mané. Mala Mané di sama xarit, ñu bokk doon nekk ASFA. Mu yar ma.
Pape Asfa la moom.
Waaw, doo may jàmm.
Mooy sam papa.
Yow may sa baay. Laa ilaaha illallaah.
Mooy sam papa.
Yow balaa ngay wax.
Waaw, mooy sam papa de.
Man moo may toog ci place Pagay.
Waaw, moom laa lay wax, ñoom Pagay.
Àdduna dafa tuuti, li moo tax Sénégal nañuy def lu rafet. Ay way, man xaw ma ne sama doom a nekk nii.
Waaw.
Ah, lii ëpp na, waaye lii ëppoon na. Moo tax nañuy wane xale yi di leen présenté.
Waaw, dëgg
Buñ la présenté wul, musiba naroon dafay am wala mu amoon nu mu doon demee. Alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tax nañuy présenté suñu doom yi. Bu ñu amee ay doom yoo xam ne ñu ngi fes di fenn, ñun nañu Guèye Para am naa sama doom ji nangam nangam. Ñu xam ko, looloo gën a rafet.
Dëgg la.
Yaa may dégg, Mala moo may yar ASFA en 1985, mu nekkoon ailier droite boo xam ne tànk bi maa day taale, ma nekk section athlétisme. Li ma lay wax nii.
Dégg naa sam papa dakkoon joué El Hadj Diouf.
Laa ilaaha illallaah, tànk bee neexoon Mala maa ne waay.
Billaay.
Ay sama waajooju, yow man sama yée déedéet, ay way way, Mala ASFA gu njëkk ga.
Waaw, moom la ñuy wax Pape Asfa lañ ko doon wooyee. Football rek la doon def, maa la wax lii.
saf-sap.
Pape Saf Sap sax lañ ko doon wooyee. Dégg
Pas saf sap kay, yow sa baay la, yow doomu militaire nga, lii moo tax nga mel nii waay, ulay waay. Macha Allah.
Rigueur bi si
Yow xaalisu armée lan la ngéntee.
Dëgg la.
Gars yi nee nañu ñi xaalisu kii lañ leen, mais suñu doom yi nekk Comico, xaalisu armée lañ leen ngénte.
Waaw, xaalisu
Ñu profité occasion boobu dañ ñaan état bi nañu dimbali suñu ñaari voies yooyu nekk cité Comico Yëmbal. Bu nawet jotee, char de combat sax mën fa dugg.
Dëgg la.
Ku lay seet si da nga naan ko bu ñëw Comico Yëmbal, gaareel sa oto LG yi. Te ñoom ña fa nekk ay militaire lañ, mënuñu marche, mënuñu grève, mënuñu takk morceau ba, ils sont disciplinés. Ndox buñ ko gisee 2 heures du matin moo jot, wala 3 heures du matin. Comico Yëmbal yëpp Ma ngi naan général Birame Diop, dimbalil waa cité Comico Yëmbal, nga wax SDE ñu dimbali ñu ci ndox.
Dañuy jóg di root.
Mënuñoo marche, mënuñoo grève, te gouvernement bu bees bi kenn waruñu see dégg ñuy def yu mel noonu.
Dëgg la.
Nañu bàyyi ñu di Comico, ñu dimbali ñu, ñu am ndox mu ñu naan.
Te ñuy gestu waa cité Comico Yëmbal, on manque de tout. Maire ba fa nekk defaluñu dara, ndax lu mu wax mu ne vous n'êtes pas des nécessités. Et c'est grave. Yaa may dégg? Yëmbal Nord amuñu ndox. Sonn nañu. Kon yal na Yàlla def fi jàmm.
Cant ak gërëm ñeel na la.
Sénégal 7 Kontaan naa ci yéen.
Ñoo la gën a kontaan.
Vraiment Ouleye maa fii amaat naa plaisir pour toog ak yow.
Merci.
Vraiment xaw ma ne sama doom nga. Gis nga àddunaa ngi nii.
Merci beaucoup.
Di la nuyu yow sama jigéen.
Dëgg la.
Vraiment kontaan naa ci yéen, yal na Yàlla def fi jàmm.
Ñoo la gën a kontaan.
Sénégal 7, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Sunu nguur gii, yal na Yàlla musal leen ci seytaane. Yal na Yàlla musal leen ci pexe nasaraan. Ndax leader bu fi mës a nekk, nekk ci yoon pour defar Afrique rek, defal nañ la bagage. Kon yàlla na Yàlla musal leen te nañ leen aar. Sécurité président, képp kuy patriote da nga ci war a dugal, te xale yi ñu dugal leen ci ay inclure leen ay valeur civisme. Am réew boo koy defar, nit ñi nga war a njëkk a defar. Na xale yi jub, nañu yaru, nañu bëgg seen réew, nañu ne leen seen drapeau, nañu am civisme, nañu gëm seen réew, nañu gëm seen bopp. Bu ñu kenn gënal denn, waaye xëy suba ba ngoon di critiquer sa président, defe ne loolu moo lay may ndam, bu yàggee pauvreté rek la lay jural.
Alors am na solo di remercier également suñuy internautes, M7 Production, Ibrahima Badji, Badara Silla, yéen ñëpp gis nañ seen ay commentaires, ñu ngi leen di remercier ci qualité bi ngeen ànd ak Sénégal 7. Bara Diop, Dada Diaw, Badara Silla, Yvonne Diawara, yéen ñëpp gis nañ seen cofeel bi ngeen am ci Sénégal 7, ba lu ñu leen dégtale ci programme ngeen toog jël seen temps di ko suivre. Donc commentaire yi bëri na. Ma Mansour Alma mi nee na paa bi rey na ma, rey na ñëpp. Malick Diatta, Ibrahima Badji, yéen ñëpp ñu ngi leen di moom sama doomu baay di Ibrahima Badji, Badara Silla, yéen ñëpp gis nañ bu baax a baax seen commentaire. Donc di leen remercier bu baax a baax, di remercier également la régie, Seydina mi fa nekkoon, Ismaïla, la rédaction de Sénégal 7, ñoom Malick également ci exploitation yi, l'administration de Sénégal 7, Ouleye Mané ak it Guèye Para tey ci waxtaan bi di nuyu.